Daleen ak jàmm. Gannaaw ba coow la jibee, député Pastef yi dañuy voté loi bi am déet. Loolu nag mbir yi léegi leer na, ndax kii di Guy Marius Sagna daal dinay fësal boppam, dëggal boppam, nee na waa Pastef du ñu nangu mukk li nga xam ne xewoon na fi ñu daal di koy amnistie. Kii di président Macky Sall boppam la bëgg a baal, waaye président Ousmane Sonko taxu koo jóg. Kon moom Guy Marius Sagna xamle na ne loi bi duñu ko voté, ñoom waa Pastef duñ si ànd mukk, duñu voté boobee loi. Moom président Macky Sall boppam kese moo ko tax a jóg ak njabootam. Jëyee ji nga xam ne nag def nañ ko fi depuis 2021 ba léegi, lépp ñu bëgg koo baale, effacé ko, loolu duñu ko nangu. Te sénégalais yi nag li ñu bëgg mooy ñu topp ñi nga xam ne def nañ jëf ju ni mel, daal leen ni yóbbu si yoon. Kon moom Guy Marius Sagna xamle na nag boobee loi duñu ko voté. Ba léegi kii di Thierno Alassane Sall moom nag jàpp na lii day wane rek que ne nag tële gi nga xam ne ku nguuru Macky Sall wane na ko, daal dina koy tële, ndax 3 at moo ngi nii mënuñoo leeral li nga xam ne nag moo faat ndaw ñi nga xam ne faatu nañ fi depuis 2021. Moom nag xamal ne nag député Benno Bokk Yaakaar yi ñoo yay daal di toogi sa ginnaaw di mbaw di wax, ndax xam nañ ne lii ñu leen indil sax ñoom xamuñu lan la. Ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi leen président Macky Sall indil mu nekk ab loi, xamuñu ko. Abdoulaye Wilane moom tamit xamle na ne ñëpp bëgg jàmm, ñëpp bëgg ñu juboo, moo tax nag moom nee na mu ngi woon ñëpp ñu toog ñu tàppe xol yi, xam ne tamit ne lii du mbiru Macky Sall waaye mbirum askan wi la. Moom nag xamle na ne Sénégal ñëpp ànd si jéggalante, moo tax nee na mu ngi woon ñëpp ñu woote loi bi. Kon daal moom Abdoulaye Wilane moom li mu jàpp mooy loi bi dañ ko war a woote. Alassane Ndoye xamle na ne nag moom ñemewul sart bi, ñemewul loi bi, ndax mën nañu see dugal lu nekk, mën nañoo baal koo xam ne waruñu koo baal. Moom daal woon a jëwriñ ji mu leeral ñan lañ war a baal. Moom daal xamle na ne duñu wote loi bi, moom du ko voté. Barthélémy Dias moom tamit nekk maire bu Dakar, moom li mu jàpp mooy mbir mi dafa war a leer. Kon moom it nanguwul ñu daal di amnistie li nga xam ne nag xewoon na fi 2021 ba jamono bii nii. Kon moom maire bu Dakar di Barthélémy Dias moom tamit àndul si ñu wote loi bi. Bara Gaye moom xamle na ne bala ñuy wax waxi far ak fàtte, nañu leeral ba noppi ndaw ñu bari ñi faatu. Moom nag jàpp na ne li fi xew lépp ñoom lañu ko tuumaloon ne ñoom ñoo ko def. Kon nag bala ñu leen a baal, nañu leeral ba noppi ñan ñoo faat xale yi. Ak kii nga xam ne nag moo di Abdou Bara Dolly moom xamle na ne dina voté loi bi, ndax daa bëgg kii di Ousmane Sonko génn, te mi ngi woo ñëpp ñu voté ko ndax président Ousmane Sonko génn. Moo ngi noonu. Kon daal ñu ngi leen di toppal lépp li nga xam ne moo ngi tukkee fële sa Assemblée nationale. Dara incha Allah du leen si rëcc, lu fa tukkee rek dinañ leen ko dégtal. Jaa ngeen jëf.